Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Di am ay kàddu yu gàtt nag, kàddu yu cant yu ñu war a jotli ci ndigal li nga xam ne suñu kilifa dañu ko joxoon, muy sëriñ Sidi Moussa Abdou Lahad, mu jëmoon ci liggéey tool yi bokki barke, doon bàcc ak jëri ak roñ ngooñ ak roñ gerte, te lépp ñu def ko na ko sëriñ bi bëggee woon. Mu am kàddu cant yoo xam dañ ko war a jotli, te sëñ Amsatu mi sëñ Cheikh naa nekkoon jëwriñu liggéey bi, yore woon lépp. Ma bëgg nag mu wutuma ci cant gi, jotli ma sama cant ak sama ngërëm ci bokk yi fa teewoon yépp ak taalibe yi fa teewoon yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu ci ndigalul sëriñ Amsatu moom sëriñ Abdou Lahad. Waaw, moo ñu sant ñu ñëwoon tey, xam naa jotal ay kàddu cant ak ngërëm ci mboolem ñi nga xam ne dañoo ñëwoon teew ci liggéey bi nga xam ne kilifaam doog ko santoon di sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad. Waaw, mu ne nag xam naa xëy na jotadi gi moo tax, waaye bëggoon na su ko mënoon ku nekk ci yéen dana ñëw ba ci sa kër, fekk la fa nga nekk, mu saafante yow, sant la, gërëm la, ba nga xam ne maanaam yitteel na ko, ñor na ko, yëg gi nga ko yëg it gis na ko bu baax. Loolu moo taxoon mu sant ñu waaw santal ko nit ñi. Ñu ci ñi ki muy njëkk a sant mooy Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, moom mi nga xam ne mooy kilifaam, joxoon ko liggéey bi. Waaw, di ci tegit sëñ Abibu Mbacke moom sëñ Fallou ak Serigne Sidi moom sëñ Abdou Khadir. Li tax ma njëkkee ci ñooñu mooy dañoo àndoon ak moom ca woote ba, ànd ak moom liggéey bi ba lépp mat, moo tax ñuy njëkkee ci ñooñu. Ci noonu mi ngi sant sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Abdou Lahad ak waa këram. Waaw, ci noonu muy sant Serigne Cheikhouna Abdou Lahad ak waa këram yëpp, ndax ku ci nekk yebal nga sa waa kër yëpp ñu ñëw teew ca. Mi ngi sant sëñ Abdou Lakaram ak mboolem waa Kajoor ak ñi àndoon ak moom ñëw ci liggéey bi yëpp. Moom ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci liggéey bi. Ci noonu muy sant sëriñ Abdou Khoudous Mbacke moom sëñ Abdou Lahad, ndax moom it teewoon na fa ak njabootam. Sëriñ Cheikh Oumy Mbacke moom sëriñ Fall moom it teewoon na fa, ak sëriñ Mamoun Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad, ñooñu ñëpp teew nañ fa, ak sëriñ Mahmadan moom sëriñ Abdou Lahad, ñoom it yabal mbooloo moom it. Ci noonu mi ngi sant soxna Bali Mbacke Muntaxa ak soxna Ma Awa Mbacke sëriñ Fallou moom it ci taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ci liggéey bi. Di sant sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Moustapha Bassirou ak njabootam. Ci noonu muy sant sëriñ Abdou Lahad Mbacke jaaxal ak muy ak waa kër sëriñ Mbaye Mbacke jaaxal yëpp, sëriñ Mbacke Penda ak waa këram, sëriñ Fallou Fall Mbawor ak mboolem taalibe yëpp ñi mu àndaloon, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ci noonu muy sant sëriñ Mourtala Fall moom sëriñ Abdou Chakour ak sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Aziz Fall, mi ngi koy sant bu baax moom it ci teewaayam, ndax waajuram na mu daan ñëwee ñëwee na noonu. Mi ngi sant sëriñ Cheikh Khadim Fall moom it ci taxawaayam, sëriñ Naar Jenn moom sëriñ Basiiru Jenn. Ci noonu mi ngi sant it sëriñ Abdou Lahad Jenn, sëriñ Basiiru Jenn moom sëriñ Naar, moom it mi ngi koy sant bu baax. Di sant it sëriñ Bada Fall Ngunda, sëriñ Abdou Hakim Fall alxuraan ak sëriñ Modou Fall mi mu àndaloon, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ci seen taxawaay. Ci noonu it mi ngi sant sëriñ Abdou Lahad Mbacke njurul moom sëriñ Saliou sëriñ Abdou Lahad, ndax moom it la bàyyam daan def yëpp def na ko, ñu ngi ko ci sant bu baax ci taxawaayam moom it ci bis bi. Ñu ngi sant sëriñ Modou Mamoun Sarr ak waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ yëpp, ñu ngi leen di sant, di sant sëriñ Abdou Lahad Sarr. Waaw, di ci noonu mi ngi sant sëriñ Modou Touré ak sëriñ Fallou Gueye Gall ak sëriñ Mahmoud Silla ak sëriñ Amar Njaañ Jaañ bu Njaañ ak sëriñ Fallou Bousso Ousmane. Ci noonu itam ñu ngi sant bu baax sëriñ Abdou Lahad Jaxate moom sëriñ Cheikh Jaxate ak mboolem njabootu sëriñ Amsatou Jaxate gi ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi. Xam nañ ne liggéey bi seenu liggéey la, ba tax na ñoom ñëpp teew nañ, kenn desul. Ci noonu ñu ngi sant sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Cheikh Sey, ndax teew na fa ci ndigal ci waa kër, ci turu waa kër sëriñ Soxna bi yëpp. Moom it ñu ngi koy sant bu baax ci liggéey bi, ci taxawaay bi. Di sant it monsieur le maire, moom it am na taxawaay boo xam ne def na ko ci bis. Sëriñ Xaadim Diouf Lambaye ak mboolem waa Lambaye, waa kër sëriñ Aliou Diouf Lambaye yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Ci noonu mi ngi sant sëriñ Alaaji Jaw Gosaas, sëriñ Cheikhouna Gueye Badar ak waa Badar yëpp, ci sëñ Modou Gueye Ngurgoñ ak sëriñ Alaaji Mbacke Say ak sëriñ Issa Mbacke. Mi ngi ci noonu mi ngi sant Moustapha Mbacke Hamza ak waa daayira Kosik yëpp. Mi ngi sant it Baydi Ba di directeur général bu Eaux et Forêts, Parce que ak waa daayira Eaux et Forêts bi yëpp mi ngi leen sant ci seen taxawaay, ndax ñëw nañ ànd ak moom bis bi yëpp. Ci noonu it mi ngi sant ci transporteur yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bu baax, ku ci mel ne sëñ Bay Touré, ndax moom jox nañu ay oto def ci la ca war lépp. Waaw, jàpp na ci bu baax ci bis bi. Ci noonu mi ngi sant soxna Mintu Sow moom it, ak Sëriñ Abdoulaye Gaye Caajaay, ak sëriñ Lamine Touré, ak Xaadim Touré moom sëñ Cheikh Fall Touré, moom xam ne moom it bàyyam amoon na taxawaay bu mu doon taxaw ci bis bi. Nee na lépp gis na ko. Mi ngi sant sëriñ Dieng transporteur. Ci noonu waa média bi fa teewoon it mi ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, ku ci mel ne Bougane Gueye Dany ñëw na fa, moom it mi ngi koy sant bu baax. Mi ngi sant it waa surtout Assalaamy bi nga xam ne teewoon na fa, ak ku mel ne Cheikh Ibra Fall .com ci taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko ci bis bi. Ci noonu it ñi ngi sant waa Touba Belel .net ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi. Ci noonu ñi ngi sant it waa Ndindi Art. Ci noonu ñi ngi sant waa Leeral .net, ñoom itam ñëwoon nañ ci teew ci bis bi. Ci noonu mi ngi sant it waa kër docteur yi nga xam ne teewoon nañ fa ci bis bi. Mi ngi sant dongo laxasaay yi ak dongo ak waa këram yi nga xam ne ñoom it ñu ngi woon ci liggéey bi, def ci def taxawin fa taxawin bu rafet. Ñoom ñëpp mi ngi leen sant di leen gërëm. Ci noonu mi ngi sant it ñi nekkoon ci waañ wa, muy soxna yi ak mbokki taalibe yi fa nekk yëpp, àndoon kooku daayira bu ñuy wooye soldaar yi, ñu bokk ci waa kër Sëñ Seexuna, ñoom it ak taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bi. Sëñ bi daal nee na ci gàttal daal, ku koo xam ne nii tudd ñu la fii rek, da ngay xam ne xëy na doomu aadama moo mën moo mënta matal, waaye li doon yéeneem mooy tudd ñëpp, waañ ñëpp, ndax noonu la ñu ko sante woon ñu jotale ko. Lu ci manqué ngeen xam ne ci ñun la rek ak mata di doomu aadama, waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di ñaan it nee na ci liggéey bi nga xam ne nekkoon nañ ci, ñu daje cee ngërëmul Serigne Touba. Te mi ngi ñaan it kenn bañ a manqué, te saa su ñëwatee kenn ku ci nekk loo ci def nga mën ci, nga mën lu ko ëpp fuuf, ba booy ñëw nga mën a ñëw ñëwin boo xam ne nii dina yemb ci ni nga ko bëggee. Ñu ngi koy ñaan ci barke Sëñ Abdou Lahad. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.